وجهت وجهي لمن
كريم بانا في شهر مولد في البار ربانا. وجهت وجهي لمن
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baalu xaq, di sàkku ci yéen ñaan, ñaan suñu borom boole ñu dimbale. Di siyaare bu baax sunu sang, sunu sëriñ, Sëriñ Mbàkke Abdullahi ku sell ki, di ñaan sunu boroom guddal aw fanam te yokk ko ak wér bu baax, te mottali mbooleem ay yéeneem, te dolli ko ay ngërëm, dolli ko ay leer. Di siyaare mboolem gaañu baax ñépp. Ñu fas yéene ànd ak yéen jataay bi nu baaxoo am ak yéen, muy jataay yóbbu leeray gindee, incha allah. Ñu fas yéene leen andil benn tomb xikma bu jëm ci kiñaan. Bu ñu ko defee ba noppi, indi ci tuuti ay leeral, incha allahu taala. Ñu wax ne bariwaana lu nit di kiñaane nit te bu ko amoon puukare woo ko. Bariwaana lu nit di kiñaane nit te bu ko amoon puukare woo ko. Bariwaana lu nit di kiñaane nit te moom bu ko amoon puukare woo ko. Maanaam nit ci boppam moom moo doy waar, waaye wax dëgg Yàlla, lépp loo xam ne yow bëgg nga ko, ginnaaw xas nga ko bëgg rek, waratoo ko kiñaane kenn. Ginnaaw xas nga ko bëgg, waratoo ko kiñaane kenn. Te kiñaan dafa bokk ci jikkoy seytaane yi gën a mag, nga xam ne moom mooy lim njëkk a feeñal, muy rëy ak kiñaan. Bokk na ci li nga xam ne moo ko génne ci yërmande Yàlla, def ko muy kilifa mbooleem way texee di yi. Kon kiñaan lu mat a wattandiku la. Te bokk na ci sàrt kiñaan, li wane kiñaan, maanaam weddi Yàlla. Weddi Yàlla mooy ñàkk gëm ne Yàlla am na, teyit moom Yàlla mooy Yàlla ci boppam, te lépp lu am itam moom moo ko def ci coobare boppam, te nim ko neexee itam mooy nii rekk mu ko defee ak nii mu ko tëralee. Te it ci biir loolu lépp itam, lim def ci dëgg rekk la tegu moom suñu borom subhaanahu wa taala. Ñaareel ba ci kiñaan, ñàkk nangul Yàlla. Ñàkk nangul Yàlla mooy lànkal Yàlla, ñàkk nangu kilifteefam, lànk ab dogalam bañ mu am, ak bëgg soppi li Yàlla def, def li nga bëgg mu am ni nga ko bëggee yow. Ñetteel ba ci sarti kiñaan, gën a yayaleel sa bopp ngëneel ci keneen ku dul yow. Maanaam gën a yayaleel sa bopp ngëneel ci keneen ku dul yow. Looloo taxoon noonu doomu aadama bu mag boobu di Iblis, ba ko sunu borom ne sujjóotal ci aadama, mu lànk ne ko maa ko gën. Baatum maa la gën moom, boroom ngëneel du ko wax mukk. Baatum maa la gën, boroom ngëneel du ko wax mukk. Bokk na ci màndargay kiñaan ak sartam mooy xeeb nit. Boo ko xeebee, lu mu am ci lu baax danga ko koy iñaane, ba noppi itam doo ci yem, waaye danga koy sikkal, ba noppi itam di ca def ay pexe bëgg mu dañ wala xiyaasu billah. Te jaagee ne ki nga xeeb yaa ko xeeb, waaye lan la ko suñ borom jàppee yow xamuloo ko. Kon bul xeeb kenn. Bokk na ci sarti kiñaan ak rëy. Rëy moom dafa doy waar lool, ba nga xam ne léeg-léeg bariwaane fay gis waxambaaneew kiñaan te fekk ak rëyee ko jur. Rëy moom day waral kiñaan, ndax lépp loo rëy rëy lu ca loola rek, da ngay bëgg toujours muy suufe ci sa kanam, te lépp lu mu am ci ay yërmande, lépp lu mu am ci ay ngëneel, lépp lu mu am ci ay tiraanga, da ngay jàpp ne lii yëlloowu ko.
Kiñaan baaxul, day yàq xol. Kiñaan day yàq xel. Kiñaan day yàq ak ruux. Kiñaan day dox diggante nit ki ak boroomam. Kiñaan day yàq diggante nit ak moroomam. Kiñaan day yàq dundu nit ki ci biiram ak ci biteem. Kiñaan day yàq addunay nit ki ak àllaaxiraam, wal iyaasu billaah. Kiñaan bari na lum yàq lool. Diggante seytaane ak aadama, kiñaan moo fa doxoon. Diggante xaabil ak xaabil, kiñaan ba tey moom moo fa doxoon diggante ñaari doomi aadama yooya. Yuusufa ak mbokkam ya, kañaan a waral loola lépp. Yahuud yi ak yonent yu bari ci banu Israil yu bari yoo xam ne yahuud yi rey nañu leen, kañaan rek leen, kañaan rek waral ñu def loola ñu def. Diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yahuud yi ak arab yi ba tey kañaan a fi dox. Kañaan dox na ci diggante waroom xam-xam yu bari ba tax ay mbir yu baree bare bari daal di xew. Kañaan dox na ci diggante ay buur. Kañaan dox na ci diggante ay dag. Kañaan ci diggante ñu bokk liggéey, ci diggante ay wujju. Kañaan ci diggante ay dëkkandoo. Kiñaan ci diggante ñu bokk di sàkku dara, kenn ko am ko te kenn ko amoo ko, ko ca des añaane ko ko. Bokk na ci yi waral ñu kañaane nit mooy nit am te nanguwu ko bokk ak ñim ko war a bokkal. Loolu dana waral ñooña kiñaane la. Nay ba doo jox kenn dara dana waral ñu kiñaane la. Puukarewu day waral ñu kiñaane la. Cëral ñi nga bokkal dana la tax a mucc ci ñi lay kiñaane. Bokk na ci liy mucc la ci kiñaane mooy tabe. Bokk na ci liy mucc la ci kiñaane mooy yaatu. Bokk na ci liy mucc la ci kiñaane mooy woyof. Kiñaan moom ku yeewul moo koy def, waaye mbir moom bu dee yow wax dëgg nag bëgg nga ko, boo gisee ku ko am war nga ko ko waroo ko ko iñaane, waaye danga ko ko war a yéene. Te ñaan Yàlla mi nga xam ne moom moo ko jox mu may la yow itam, ndax du ci yàq dara. Ndax yow bëgg nga am dara, bëgg ko la koy iñaane ngir nga ñàkk loola? Déedéet. Moo tax yow it waroo kiñaane kenn. Nit dafa war a yaatu, war a yërmande, am yërmande. Lépp loo nit am mu yéene ko ko, te it di ko ca ndokkeel. Nit kiñaan nag nit ki daf koy xeex, su ko yëgee ci boppam rek war naa fexe mu dañ ci moom, te xam ne loolu mën naa yàq xolam, mën naa yàq addinaam, mën naa yàq àllaaxiraam. Ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, iñaan day yàq lépp lu baax. Nit ki lépp lu mu am ci lu baax rek, su kiñaanee, ñaanam googu mën na koo yàq, mën naa yàq addunaam, mën naa yàq àllaaxiraam. Moo tax nañuy xeex ak kiñaan te di ko wattandiku. Fépp foo xam ne kiñaan feeñ na fa ci sa diggante ak sa moroom doomu aadama, gaawal nga jihaad ak sa bakkan, dem di maslaa ak moom, di laabire ak moom, di ko won ngëneel loola mu am, sa xol nim ci seddee, di fexe sax num dolli ko. Loolu lépp dana tax nit ki mën a mucc ci kiñaan, dana tax itam mu mën a saafara kiñaan. Kon yàlla nañu suñu borom doole defal tawféex, doole ñu dimbale bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.